مددت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا.
Mbokki internet yi bàyyi xel Leerlu TV, comme duñ leen ko waxee woon rek ci bisu Serigne Saliou bi di le 28 décembre, ñu njëkkee mbaarum Daaru Xuddoos ci ñi nga xam ne ñi ñooy waa fondation Soppe Serigne Saliou. Tey nag ñu ngi waat fii ci biir jumaa ji ànd ceeg waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ci kàddu jëwriñ bàcc. Waaye tey jii mel na ne As Bamba Sylla moom moo ko fi teewal. Sëñ As, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Aïssa, di nuyu mbokki internet yu Leerlu TV yëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Bu ko defee mel ni tey ñu ngi fii ci jumaay Touba ci le 28 décembre, mooy bis boo xam ne bis bu Serigne Saliou làq woon la. Ndaw ñëpp di ko fàttaliku. Ñun nag ñor kuréel bu tudd fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, di ko fàttaliku tamit ànd ak mbooloo mi, góor ak jigéen, ci ñëpp ñu ko Yàlla may loo, Yàlla ñëpp ñu Yàlla may jot gi ñu ñëw ngir daal di màggal bis bi. Di profité yi di sant di gërëm jëwriñ bàcc mi nga xamante ni ci kàddoom la ñu waxee. Comme ni nga ko gisee, fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou moo nekk nii. Mbooloo mi, góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp ñëw fas yéene jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, istixfaar, lépp lu ñu man daal di koy jagleel ki nga xamante ni mooy jëmm ju tedd jooju di Serigne Saliou.
Macha Allah, As Bamba Sylla, suñ ne fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, tey lan moo nekkoon sabab bi?
Waaw, fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou nag fondation la boo xamante ni dafa taxaw fédéré ay ndaw yu góor ak yu jigéen. Li ko tax a jóg lépp, sabab bi mooy tàmbalee ci sëriñ bi, yam ci sëriñ bi, waaye mu def ko it ak ndigal ci ndigalu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, ñu jotoon ndigal li ca Bustaan. Fondation bi mi ngi taxaw le 27 décembre 2019, tey le 28, kon mën naa ne mi ngi door a am at ci guddig démb. Le 7 février mu jot ndigal ci sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, mu dénk leen ñett yi nga xam ne moom la sëriñ Saliou ku ko xam ci la ko xamee woon, muy jumaa yi, muy daara yi ak tool yi. Boobaak léegi it ñu nekk ci loolu di ko doxal, def ci lu bare bari, action sociale yu bari ci daara yi. Bi sëriñ Cheikh wootee tool yi, ñu dem ci. Li ko tax a jóg daal en gros mooy ànd jëfal Serigne Saliou comme ni ñu koy wuyoo ci tur wi, te ci jëf jooju la ñu nekk. Loolu moo waral ba tey le 28 décembre ñu yegg si fii ngir delloo njukkal, sargal ki nga xamante ni dafa waxoon ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba def ca mag ña, doon tekk yeeyoo ma ko, mu barkeeloo ko. Tey nag boo xoolee ay ndaw rek nga fay gis. Kon ndaw ñi nga xamante ni ñoom la doon laaj tey, boo dee xool jamono ba mu koy laaj, ndaw ña fi nekkoon ay mag lañu, waaye ndaw ñu mujjee judd ci ginnaawam sax wuy si nañ woote boobu noonu. Loolu moo waral fondation yi bari, foo tourné rek gis kuréel boo xamante ni dafay jëfal Serigne Saliou. Loolu moo indi li nga xamante ni mooy sababu fondation Jëfal Serigne Saliou.
Macha Allah, As Bamba Sylla, ci kàddu yi am na solo. Daa mel ne fondation bi yemul ci Touba rek de.
Waaw, fondation bi au niveau international la, ndax tey ñi ngi Touba. Démb Masaalikul Jinaan, waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou zone bu Dakar ñoo fa nekkoon démb doon sargal Serigne Saliou, ndax buñ xoolee Dakar daanaka bu dul dimanche jot du am. Moo tax démb ñoom ñu anticiper ko ci le 27 bi, def ko ca jumaa yi Masaalikul Jinaan. Ñu profité di nuyu au passage jëwrin Ahmadou Mboup Gueye, jëwrin Mortal ak ñin ko àndaloon ñëpp. Fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou tey jii may waxee yow, waa Mbour encore ñi ngi ci action bu mel nii di delloo njukkal Serigne Saliou ca Mbour. Louga aussi ñi ngi ci action yu mel nii di delloo Serigne Saliou njukkal ca Louga. Mu am zone yu bari, ndax su fondation bi mi ngi taxaw pendant un an, waaye su ma juumul mi ngi ci 12 zones yi nga xamante ni fondation bi am na ko, muy Touba, Kaolack, Mbour, Thiès, Louga, Richard Toll, Pekes, Maroc, Espagne, Afrique du Sud. Xaw na bari yoo xamante ni sax duñ ko mën a parcalariser pour wax ko nii. Waaye fondation bi yemul Touba, yemul sax ci biir réew mi, génn na biir réew mi. Kon dafay nekk mbir moo xamante ni au niveau international la.
Macha Allah, As Bamba, ci liggéey bi am na solo. Asalaamaaleykum Badiane May.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, soxna Aïcha.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziar.
Delloo ziar bu baax.
Tey nag waa Leerlu TV ñoo ñëwoon fii ànd ak yéen ci barabu Serigne Saliou. Suñ nee le 28 décembre, xel yëpp dem ci kenn, muy Serigne Saliou, moom mi nga xam ne nii tey jël na ndaw ñi def ci ñoom la sëñ bi defoon ci mag ñi. Tey yow ñu fekk la ci biir fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, nga doon jëwriñ ci jigéen ñi.
Waaw, di santaat Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, waate di sant Serigne Saliou bu baax a baax, di waxaat jërëjëf Serigne Saliou, ndax le 28 moom bu dikkee rek xol yëpp dina tooy, wante nag suñ xel dal na bu baax a baax bi nga.
Xamante ne xam nañ ne Serigne Saliou daa mën kanamam, mën ginnaawam. Waaw, kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax rek. Bés bi buñ ci ñëwee teewul, dinañ si gën a góorgóorlu rek, def lépp loo xamante ni buñ ko defee rek Serigne Saliou dina xolam dina sedd ci ñun, dinañ ko def incha Allah.
Yow nga xam ne yaa ngi ci waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, comme nga waxal ñu tey ci kàddu jigéen ñi, ana fondation bi nan lay joxee ci wàllu jigéen ñi?
Waaw, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax nag, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax, ndax fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou lañ wax. Bu ñu wootee jëf, soxna yi macha Allah kenn mënu leen ci, wante gis nga tamit bu ñu wootee teew, dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew. Nga xam ne nag ay jigéen lañ, yore ay kër, yore njaboot, wante bu teewul bu liggéey bi jotee rek ñoom ñëpp dañuy bàyyi lépp luñ jàppoon ñëw wuyu si liggéey bi. Moo tax ñu xam ne ñun ñëpp daal liggéey bi rek moo ñu yitteel moo tax.
Macha Allah, soo leen doo dolli tamit, lan nga leen di dolli ci ay kàddu?
Ñu gën a góorgóorlu rek, gën a yokk Pastef bi, te xam ne Serigne Saliou mooy tànn ñi koy liggéeyal. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, ndax mënoon nañ ñoo xiir si leneen, mënoon nañoo nekk leneen, ndax suñuy moromu jigéen ñi ngi nekk si ay caaxaan. Kon bu ñu sëriñ bi dimbalee si kàttanam ak mbaaxam ba nga xam ne suñu yitte yëpp mooy liggéeyal ko, sant Yàlla rek te di leen wax ñu gën a góorgóorlu.
Incha Allah, jërëjëf Badiane May, kàddu yi am na solo.
Serigne Saliou moom ni ñu ko gisee mooy tegu ci yoon rek, ndax kuréel la goo xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo leen tax a jóg. Ndax boo gisee jataay bi mel na ne firndeel na ko, xam liggéeyal sëriñ bi rek moo leen tax a jóg, ay góor ak i jigéen yëpp ne ci, te sëriñ bi rek tax leen a jóg. Ndax Serigne Saliou moom yaakaar naa ne képp ku di ndaw war nga koo liggéeyal. Te boo xoolee fondation bi ñu ko ŋànk ñëpp, man naa ma wax ne ay ndaw lañ. Kon nag ñun dafa mel ne liggéeyal Serigne Saliou day mel ne farata la ci ñun. Kon nag lii def ko daal defe naa ne du nekkutoon lu mën a ñàkk. Def ci daal moom mooy li war. Ndegam sëriñ bi dimbali nañu ba ñu ne ci, ah loolu dañ koy sante sëriñ bi, ndax nag du suñu mën-mën, day taw feexe sëriñ bi rek. Sëriñ bi mooy xool ku mu bëgg nga liggéeyal ko nga liggéeyal ko, waaye du suñu mën-mën, du suñu kàttan. Kon nag sëriñ bi nga xam ne moo ñu tax a jóg, yàlla nañu dimbali rek ba liggéey bi ni ñu ko bëggee ñu mën ko defee noonu.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu doon topp ci Leerlu TV. Ñoo ngi waat fii nii ci barabu Serigne Saliou Mbacke. Te ànd nañ ci ak waa fondation Sopp Serigne Saliou, ñëw fii ci barab bi àndal ci waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou. Ci Serigne Saliou suñu jàmbaar ja, xol yëpp tooy na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem, ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Gis nga mbokki internet yi doon topp Leerlu TV, lii lañ leen indiloon fii ci jumaa ji, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo Serigne Saliou, muy le 28 décembre. Ma àndoon ceeg sama caméraman imam, ànd ceeg soxna Ndiaye bu Serigne Saliou, ñu ngi koy sant moom bu baax a baax, bëgg Serigne Saliou. Ngeen àndoon ceeg soxna Aïcha Fall mu Serigne Saliou. Am naa beneen yoon ci beneen reportage incha Allah.
لكل مؤمن وكل مؤمنة أو ذي البدارات لذف مؤمنة مد لكل موطن وموطنا على بدارات ترى مستحسنا وجعل أمة الرسول الله عليه خير الصلوات الله